Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Tey moom dal na, waaye may nuyu sama xarit bii, sama soppe bii. Lii am léegi, xalif général Baye Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yebal rakkam Sëriñ Mbacke Fall, Sëriñ Modou Moussa Fall jur ko, Cheikh Ibrahima jur ko. Lii mooy réew mi, lii mooy diine. Nuyu bu baax Oustaz Alioune Sall, gor su baax sii bëgg Ibrahima lool, ca ko bëgg muy ñàkk yëpp bu la ñëpp bëggee ñëpp yëpp comme say doom. Indi nuyoo nag ki ma fi yebal tax tey ma ñëw fi ci tànk yu bari laa fi ñëwee ba ca jiitu mooy sëriñ bii ñu àndaloon, sëriñ Mbacke Fall, ak ko fi yebal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général. Ñàkk ñàkk ci ñaan moo la may foo jëlee télévision doo bàyyi mukk te tuddoo Sëriñ Tuuba ak Seydi Hadji Malick ak mag ñu baax ñi. Mag ñu baax ñi ne ku leen tudd réew mi tudd la, moo tax réew mi ne Iran, Iran, Iran. Fàtte ko ak nag suñu directeur man ak yow. Télévision bii di Sen TV ak média yi fi nekk yëpp, Bougane mënu laa fay. Bougane taxaw nga ko ci sëy, taxaw nga ko ci baatin. Li nga dugal ci biir Sen TV, li nga faj ci ay jal, ay néew ji doole, ñu wopp na la faatu nga faj leen. Ah, Bougane mi ñëw, xaaral, xaaral ma dem, Bougane ñëw. Waaw, moom la wax. Kii dugg si léegi da nga koo taxaw téye ko, moo tax mu jiitu si ko maa ngi Mohamed Mbaye, waaye xamoon naa ni guddi gi du xaaj mukk te Bougane duggul kees. Yaa ko jàpp ci loxo indi ko ci Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Al Amin téel ko boppam, ñaanal ko, yëkkati lu mu takkee ci baatam ruk ko ko. Moo tax ku sëñ Mbàkke soxna loo ñaanal, sëñ Abdou Aziz ñaanal la, am lu mu ruk ci sa baat, Bougane cëkk munu koo daaneel. Donc maa ngi lay nuyu. Fu nu dem rek yow lañ fa demal. Man bañ ma génnee RTS, peex dootu wax, yaa ma fat. Ma ne la leen peex, waaye peex moom ba dina tukki muy wax tant que yoru wul seen dox peex di wax. Waaye gor su baax fii ku wut ku baax, Oustaz Alioune Sall, baa nga wut ku ñeme dëgg, baas gor tey wax ñu mag ñu baax ñi, te yëkkati alalam di joxe. Li jaar ci sama loxo bii, jaar ci loxo réew mi, dugg ci loxo Iran te fanaan ci poosam. Léeg-léeg ñu def émission ba pare mu dajale xaalis bi ñu di ko yóbbu. Man ko lii day ndaw, yow rek yaa ma ko mënal, mu ne xool xaalis bi te dama jàpp dara. Mu ni peex baal ma jox la càmpoos. Waaye lii ñu ma dajale jox ma ko, Bougane sant ma ko, may faj nit ñi, laal ko ak gàddi gaalu jàmbur laa yaay. Yaay ku baax, yaa bëgg lu baax.
Yaa fi dëkk, waaye nag juddu ci la. Janax boo ko yóbbee troisième étage, boo ko bàyyee mu gas saa ñambaar nga dëkk yéen jag jag ñu dee naa juddu la. Bugaan yi lay nuyu kii toog fi mu ko féete, ngelaw jaaru fa. Su bugaan duggoon ci tool bi xale balaa daanu Iran Ndaw daanu. Bëgg nag yëg moo koy fay. Moo tax moom ak personnel bi ak ci mbokkam ak xaritam ak waajuram wu jigéen, soxna su baax soosee toog ca Ndar, daf ma woo téléphone ni ma loo wax ci Iran xeeb naa, bëgg na sama doom, jàpp na ko, yiir na. Moo tax tey ma ñëw ànd ak sama soxna, waaye ndekete yow sa bis wàññiwul dara. Ndekete laata maa toog jox nga ma àndaloo boo xam ne bii ni ma xam naa sa coono yi métti na, loolooy tax ma la gàmm. Te place bii gëj naa feese nii ci conférence bu ñuy toog ñu ne ku ñuy xaar, ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ndax loolu bëgg loolu. May siyaar sama doomu baay yi toog di waa kër Alaaji Mbay benn bëggoon ma lool sama plateau bu ma buggaan yebalee gàmmu Tiwaawoon, ma toog ci plateau bi, du ñu dem benn télévision ci man la ñuy ñëw. Dëgg la, moo tax yéen itam directeur bi ñu ngi nuyu Oustaz Aliou Bougane ngi lay nuyu, Sëriñ Mbacké Fall daa bay maam sëñ ay Bugaan ngi lay nuyu. Ndeysaan mbabaana ne ñoom maara xale yëpp tey dañu maa yónni ni ma bu Bugaan toogee na nga nu gërëmal Iran Ndaw, ndax bu ñëwee ci télévision bi ba mën na am ay fan du ñu gis Bugaan. Te Bugaan tab la, bu weer dee la cinq mu fay, ku ngénte mu ñëw, ku ciital mu ñëw, ku am xewle mu ñëw, màggal mu ñëw. Boobu directeur ku ko am danga koy téye. Géy rafetal njort na sa xel dal. Gumba bu leen nee ñu sànnante bu nangu dafa jóge ci xeer, boo nangoo mu toj sa bopp. Fi nga jaar ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, doomu Cheikh Gaynde Fatma, doomu Cheikh Moustapha, doomu Xaadimu Rasuul, mu ni bu doomi xol ak doomi deret am na, Bugaan mooy sama doomi xol. Xam naa loolu tax nga ñëw sang bi daal. Lii rek naa ne woon naa ko yëkkati di gërëm fi laay daaneel sama kàddu. Oustaz Alioune Sall, yow ku ñàkk ñaan gor su baax nga, ku bëgg Iran la, loo wax ci Iran Yàlla tax, dëgg la. Féete daal ñu ngi ragal féete day xañ wërsëg, koo xam ne da nga naan fan nga ngi sal sal. Moo tax nii nga def ci moom, gor yu bari bëgg nañ la, ndax rajo yi ak média Iran fekk na, waaye nag ñu ne ko def sa xol bi boo koy tudd, boo koy noppi, nit ñi dañ koy gëm. Lii daal ndaw laa ñëwoon naa ñëw, directeur yabaloon ma ñu ne maa ngi ñëw, ànd na maag sama soxna dina siyaare, indi la nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye li gën a daw suñu yaram tey, xalifa général Baye Fall yónnee ci yow, tarixa yépp noonu la ñu ne ci yow. Réew maa ngi nii, mag ñu baax ñee fi ne, ku fi jor sa almet wala lenn ko sax ni dama koy taal baa nga bëgg fee def lenn, te kenn mënut a dem te àndu kilifa yi. Dem su mitee rang daar nga déglu kilifa yi. Kon nan leen déglu te bàyyi leen xel te ñaanal leen. Jërëjëf, sama xol dem na bu baax. Damaa bëggoon nag dimanche bi jotee nga gàmm. Loolu laa ñëw dimanche bi jotee nga gàmm.
Waaw, yëf yi de day ala daw. Xaaji Duudu kenn ngi nii toog. Dama ko woo ne ko gàmmu gi la 27 mars mu ne ma ana avance bi, ak may jox avance ma doog a ñëw. Ma ne ko en tout cas daal sa bàyyee ko daan gàmmu. Keroog bi mu tëddee lalu hôpital la woo Duudu ne ko maa ko daan gàmmu, mënumaa dem, demal. Bàyyi Mbay gàmmu na ko muy taw ca HLM 4 kër Sunjulu si soxo. Bàyyi Mbay taxaw ca kaw taabul ja, bu ne taraxaa yónnee ni yëg na taw bi ni yur mu tooy xepp. Benn doomu sëriñ ñu ngi toog ne ma tee ñu fee yemale gàmmu gi. Ma ne ko dadul sa gàmmu, booy ñibbi nga ñibbi, man damay gàmmu. Bañ paree ma ne ko Baye Mbay bi muy jeexal mu ne mënoon naa koo arrêté, waaye xale bii rek la fi sëñ Babacar am. Wallaay loolu la, xale bii rek la fi sëñ Babacar am, kon il faut ma sagal ko. Bu doon tawi xeer sax du ma dag gàmmu. Mu pare xalifa loo di ma wër pour ma yeewi leen, mu ne ko kaay looy wër, mu ne ko enveloppe, mu ne ko kii maa koy jox du ma jox kii taalibi Babacar Sy. Bi mu feebaree kii la yebal muy Ahmadu kenn Mbay, mu ànd ak ay rakam Cheikh Tidiane nga nele, maam Abdoulaye nga nele di seen mag, maam Malick nga nele di seen rak ak ñi ci des. Ki ci des nag mooy sama xarit di Alaaji Saam, waykatu xadra, moom it mu ngi nii sëgg. Ah, ki mujj ñëw nag di njëkk a ñëw mooy Xaaji Bugaan. Kii mooy Bugaan Géey Dañ. Su ma leen doon wax ci moom dama naan leen borom social la. Kii mooy borom social. Génn nañ 100 millions ci télé, génn ci tey. Tabaxal nañ yaay Ablaye Mbaye kër, 14 millions laa ko jëndee, ñu ngi ko defee ci télé. Biir ma ni moo leen laajal alal. Gis nga corona bi, kii ci njëkk a def grand cœur, moo ci njëkk a def télé. Defe naa ba ma ko yóbbu 11 500 000 te gisuma ko. Ba ma demee Ablaye Diouf Sarr waaw dañ doon tere joxe loxo, ma ne ko ay tegal nii, mu ne waaye yow de sama xarit nga. Ma ne ko Bugaan nañu yónni jox ñu 11 500 000 pour jàppale leen. Mbënn mi fi amoon ci sëñ Sidi Maxtaar joxe 1 milliard, moo ci njëkk a def télé. Kon Bugaan muy Bugaan social. Bokkul ak nag soo demee kër góor gi ñiy jox ay analyse, fa ma nekkoon dañ maa génn sama appartement, dàq nañu lépp, Bugaan a koy fay. Loolu nag ku koy def ci mu réew war nañ laa bàyyi xel. Du li may liggéey ci moom a tax de, déedéet. Keroog bañ ne dañ may fay, dama ne non. Mu ne Pape Diène, man duma liggéeyloo nit ki duma ko fay, man ñaqu jàmbur duma ko jël. Ma ne ko man liggéeyloo Yàlla laay liggéeyal. Su ma la doon fompal sa oto yi waaw ma la koy garder da may fay. Waaye lii may def muy seen diine ak tafsir ak tontu SMS, Yàlla laa koy defal. Yàlla moo ne laa asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah. Bu leen jox kenn, bu leen liggéeyal kenn di ko fay. Man Yàlla maa yor seen lépp, maa yor seen pay. Maa Bugaan ba tey. Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne ñi nga xam ne dañuy def loolu gémmiñ ni ñu tudd maquillage, kenn du ma maquillage.
Bugaan moo ne leen wut leen soleil di ko jox Iran. Soleil lay fompo parce que damay bañ jigéen.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.